Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Vidéo bi ñuy def ak yéen moom it vidéo daggu xol la, daggub xol boo xam ne bii démb la xewee ca aéroport Diass xewati. Li ñuy jëkk a wax mooy salaamaaleykum bi nga xamee ne waa commission bi ñi ñu yóbbu ñoom dem nañu ba ca mujjantal ga nga xam ne dara desul lu dul ñu jàpp seeni bés yi ñu war a dem, ñu taxaw ne leen da ngeen di fay 10,000, 10,000 yoo xam ne yii yu lëndëm nga ca biir yoo xam ne ba tey ñoom leeraluñu ko nit ñi. Loolu yaakaar naa ni nag bu xujaaj ji demee ba noppalu ba dal, war nañoo wut ñoom ci seen bopp, ñoom seen commission bopp bu taxaw laaj loolu 10,000 yooyu, ñu leeral ko leeral goo xam ne gii dana mën a dugg ci xelu nit ñi ak ci nopp nit ñi. Li nga xam ne nag moo sabab suñu waxtaan tey mooy ay nit ñoo xam ne ñii ñu nga jóge Màkka, def daanaka 5 waxtu yi di ko waaj, di dang-dangi ca Màkka, ñu yeb leen ci oto muy 5 waxtu, 6 waxtu, yóbbu leen Jidda, fa la ñu fanaan daanaka. Ñu départ waxtu woo xam ne wi def 10 waxtu ci avion bi. Kon ñooñu daanaka mën nga wax ne def nañ ci waxtu bi lu jege 24 heures, ab bëccëgub lëmm ak but guddig lëmm. Ñu wàcc aéroport Diass midi pile. Bi may woo man sama magi soxna, mu ne ma avion bi wàcc na, ñu ngi ci biir. Boobu il était midi 5, mi ngi may dégg. Ma ne ah, xëy na kon ñu ngi ci yoon. Man wax leen consigne ne leen jaar leen Thiès ngeen noppalu, naan ndox, soog a tegu ci yoon wi ñëw. Bi ma toogee ba 17 heures gisuma leen, ma woo leen. Sama soxna laa woo jot ko, mu ne ma maa ngi nii di génn, maa ngi nii jëm ci bagage yi. Ma ne ko bagage yu lan? Mu ne ma ñun kat boobu ba léegi dañ ñu fee téye, nee na ministre bi mooy ñëw pour ñu def discours nangam nangam nangam. Ñu ñàkke fi fayda nañ ñii, ñu soxore nañ ñii, ñu bone nañ ñii. Est-ce que am na ci Sénégal ay nit jóge Màkka, indi seen coono, indi seen njàqare, namm seenu njaboot, amu leen benn droit di leen téye? Bu ngeen amee droit téye ñi ngeen may billet, amu leen droit téye ñi ngeen mayul billet. Te ñii nga xam ne ñoom ngeen téye boole ci sama soxna, mayu leen ko billet. Mais même ñi ngeen may billet, amu leen droit di politique seen kaw. Politique ngeen doon def, defu leen leneen. Yéen da ngeen a waroon a noppi ñox seenub geen. Bavure ya nekk ca màkk ngeen waroon a lijjanti loolo. Kon bu ngeen di woote di wax discours, discours ale leen ci loolu. Ñàkk ngeen fayda. Te lii nag dafa war a dakk. Yóbbuwu leen nit ñi Màkka ba leen jàpp di leen politique, toog foofa di wax picc waxi picc. Il faut ngeen régler nag réew mi, il faut que ñu jàng régler. Donte nag magi jëmm yuy soqi ko bi jaaw, tàmm nañu lu bon ba kenn mëntu leen ko tere tax a def tere defati politique ci lu ne, ci lu ne, ci lu ne. Ay nit ñëw ak si seen coono, ngeen téye leen fa, téye leen fa, téye leen fa 5 waxtu yoo xam ne ci seen bakkan ngeen ko teg, jàpp seeni bagage salfaañe ko. Ay nit mën a ñëw seen ñaata bagage fi réer. Man bi ma defee sama vidéo di ci wax ca ëllëg sa groupe bi ñu def, gis naa ca ñu bare di réclamer seen bagage. Te noonu ngeen koy def ci biir hangar bi, lu ne mën na faa xew. Kon yooyu yu jaral lijjanti la. Ñu ne déetewaay, boo duggee ci kam parking bi, buñ la daggalee ticket, booy génn dañuy xool ban waxtu nga fa dugg. Bu matee une heure de temps, ñu suy duggee 1 heure 5 minutes rek nga fay 2000. Bu njëkk bi 1000 francs la. Ngeen téye leen fa parce que dañu yaakaaroon ne léegi seen pèlerin ñëw fa ñu gaare seen oto, ñu toog di xaar, di xaar, di xaar, di xaar, di xaar. Bu ngeen doon ay nit, da ngeen ne ñii kat ñoo leen forcé ñu toog fi. Ngeen fayiku leen sax une heure wala une heure 2 heures de temps, ngeen fayiku leen 5 waxtu, ñii 6 waxtu ña nga fa taxaw di xaar. Te lépp yéen a leen forcé ci ñu taxaw fa. Yéen a bon, yéen a xam nu ñuy bone. Alal ji ngeen di wut c'est taq ci seen biir xol yi, façon bi ngeen koy wute ñaaw na. Réew mi bon na, yàqu na, parce que ay sagari nit ñoo fi nekk di lëmbaaje. Du ngeen sax ay nit yéen, rabu àll yi di dox ñoo leen gën. Il faut que ñu changer lii.
Te yaakaar naa ne nag daañ ci jéem ay pexe ba mu changé. Bu ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.